Ndax jamono bu nekk ak li mu laaj te yi nga xam ne moo xew ci xale yi, bëgguma kenn ku ci xalaat ni njiitu réew mi dara la ci, ba ministre de l'intérieur bu bees bi dara la ci. Déedéet, état dafa yore ay pouvoir am, pouvoir exécutif, législatif, judiciaire, ku nekk di def sa liggéey. Man wax loo ma kenn dara. Gis ngeen conférence de presse bi ma naroon a def, dama koy bàyyi ba jëmmi jamono. Waaw, 31 décembre bi maa ni leen jarul ngeen koy waajal, ndax itam xel dafa baax. Yéen xam ngeen ni jamono yi ñu nekk jam, ñëpp xam nañ ni jamono yi ñu nekk ci confinement yi yépp, comportement yi nga xam ne yu bokkul yi nga xamante ne bi xew na ci sunu biir. Waaw, nga xam ne bu fekkente ni état bi nee na nangam nañ doxalee nangam, citoyen yi ngeen gis ñun ci sunu wet ni mu ciy demee. Waaw, nga xam ne bu dëgg, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax, maanaam ñun ñoo ko ci respecté wul ci li ñuy wax, ñoom ñi ci des ñëpp dañ ko respecté, te loolu yëpp ñu ne koy baal. Maanaam dëgg bu ñëwee da ngeen koy ñeme. Waaw, ñii seen liggéey la ñuy def judiciairement, nañ def seenu liggéey. Man wax loo ma kenn dara. Waaw, chef d'état bi itam du ci dara, ñee ci seen liggéey la nekk. Ma loolu daal laa leen di wax, xale yëpp laa koy wax. Képp koo ci xamante ne bii nag nekk nga di law law yi wax leneen, yow ku ci ñemewul kaso. Waaw, gis ngeen man mii, maanaam dama bëgg a dugg ci kaso bi, waaye ku tedd ki nanguwul. Waaw, fi ma jaar du ngeen fi jaar. 95 fii laa nekk, lu ne ma fu ne ma lu ne ma dugg ci, lu ne ma def ko, bëgg a dugg ci kaso bi, ku tedd ki àndu ci. Waaw, ba fii may wax ak yéen, ñiy dugg kaso yëpp man la ñuy duggal, boo xam dañoo tooñ, moo xam tooñuñu. Loolu leer na nañ. Buñ toll ne wax loo ma kenn. Waaw, man maa wax leen, ñoom maa leen wax ni ku tooñ, ku tooñ nañu ko yar. Xanaa kay ñi ma yërëm mooy ñi doon joxe seeni doom rek, waaye seen doom yi nag ñoom état man nañ leen yar ak daara yi. Loolu la. Waaw, wax loo ma kenn dara daal. Képp na ku ci ñeme kaso, kaso baa ngi nii. Waaw, moom ku ci wax lu jar ñu jàpp la. Bu ñu la jàppee, ñun ñëpp war a dugg kaso. Amul tooñ, amul bañ a tooñ. Murit bu ci gore, ku tedd ki wax nanu ni li munu jëleel ci tubaab yi, bu ci kenn génn kaso. Wasalaam. Ba'dal azbala wa ba'dal basmala wa ba'dal hamdala wa ba'dal hawqala, ma salaatu wa salaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi xayri xadimihi wa ala jamii anbiyaai wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Li ma bëggoon a wax njaboot gi rek moo di que fi ñu toll nii silence total la bëgg. Waaw, ndax jamono bu nekk ak li mu laaj te yi nga xam ne moo xew ci xale yi, bëgguma kenn ku ci xalaat ni njiitu réew mi dara la ci, ba ministre de l'intérieur bu bees bi dara la ci. Déedéet, état dafa yore ay pouvoir am, pouvoir exécutif, législatif, judiciaire, ku nekk di def sa liggéey. Man wax loo ma kenn dara. Gis ngeen conférence de presse bi ma naroon a def, dama koy bàyyi ba jëmmi jamono. Waaw, 31 décembre bi maa ni leen jarul ngeen koy waajal, ndax itam xel dafa baax. Yéen xam ngeen ni jamono yi ñu nekk jam, ñëpp xam nañ ni jamono yi ñu nekk ci confinement yi yépp, comportement yi nga xam ne yu bokkul yi nga xamante ne bi xew na ci sunu biir. Waaw, nga xam ne bu fekkente ni état bi nee na nangam nañ doxalee nangam, citoyen yi ngeen gis ñun ci sunu wet ni mu ciy demee. Waaw, nga xam ne bu dëgg, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax, maanaam ñun ñoo ko ci respecté wul ci li ñuy wax, ñoom ñi ci des ñëpp dañ ko respecté, te loolu yëpp ñu ne koy baal. Maanaam dëgg bu ñëwee da ngeen koy ñeme. Waaw, ñii seen liggéey la ñuy def judiciairement, nañ def seenu liggéey. Man wax loo ma kenn dara. Waaw, chef d'état bi itam du ci dara, ñee ci seen liggéey la nekk. Ma loolu daal laa leen di wax, xale yëpp laa koy wax. Képp koo ci xamante ne bii nag nekk nga di law law yi wax leneen, yow ku ci ñemewul kaso. Waaw, gis ngeen man mii, maanaam dama bëgg a dugg ci kaso bi, waaye ku tedd ki nanguwul. Waaw, fi ma jaar du ngeen fi jaar. 95 fii laa nekk, lu ne ma fu ne ma lu ne ma dugg ci, lu ne ma def ko, bëgg a dugg ci kaso bi, ku tedd ki àndu ci. Waaw, ba fii may wax ak yéen, ñiy dugg kaso yëpp man la ñuy duggal, boo xam dañoo tooñ, moo xam tooñuñu. Loolu leer na nañ. Buñ toll ne wax loo ma kenn. Waaw, man maa wax leen, ñoom maa leen wax ni ku tooñ, ku tooñ nañu ko yar. Xanaa kay ñi ma yërëm mooy ñi doon joxe seeni doom rek, waaye seen doom yi nag ñoom état man nañ leen yar ak daara yi. Loolu la. Waaw, wax loo ma kenn dara daal. Képp na ku ci ñeme kaso, kaso baa ngi nii. Waaw, moom ku ci wax lu jar ñu jàpp la. Bu ñu la jàppee, ñun ñëpp war a dugg kaso. Amul tooñ, amul bañ a tooñ. Murit bu ci gore, ku tedd ki wax nanu ni li munu jëleel ci tubaab yi, bu ci kenn génn kaso. Wasalaam. Ba'dal azbala wa ba'dal basmala wa ba'dal hamdala wa ba'dal hawqala, ma salaatu wa salaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi xayri xadimihi wa ala jami.